Comprendre nga fi may waxee? Ay damaa bokk ci famille bu baax ba ñu ma tudd fii, kon da ngay setal sa bopp ba ñu xam ne yow mi famille ba nga bokk mérité nga ko. Man loolu moo ci sama gis-gis. Nañ ko dindi rek, bu amee keneen ku ci topp itam mu topp ci rek. Assemblée moom bu yàggee dana jeex.
Mu ngi noonu. Je pense que mën nañu desandi rek ci actualité bi, mais dugg ci kaawu Mansour Faye. Ni ki bi Pa Ousmane ñu ngi ci doon wax ginnaaw bi ñu ko teree mu génn réew mi, moom Mansour Faye, ak poste bi nga xam ne def na ko, doon wax que dañ ko teree mu génn réew mi foofee ca AIBD lañ ko waxee loolu. Donc par la suite gis nañ li xew-xew, sa sœur, l'ex première dame Marième Faye Sall, moom itamit am ay kàddu yoo xamante ni becc na ko di wax waxu acharnement et autres, mais moom nee na du ci yemale foofu histoire bi, ndax fas yéene naa delluwaat foofee ci AIBD, mais cette fois-ci day ànd ak huissier. Mbacké Balla, bi nga déggee histoire bi, noo ko jàngatee ak posture Adama Mansour Faye ak sœuram bi lee di Marième Faye Sall?
Ay ree xaw na maa jàpp. Mais dama ci sama tawhiid moo ci yokkuwaat rek, sama ngëm Yàlla. Xam na mbir yoo xam ne moom dafay renforcer, xam ne àdduna Yàlla rek moo fi nekk. Donc ndax ni ma ko waxee léegi, daaw ci heure bi moom, ku ne ko woon buñ nee ba ci kooru déwén gi di nga dem aéroport ñu lay dëpp, te ki lay dëpp président Ousmane Sonko mooy jiite gouvernement boobu, mu ne déedéet. Mukk. Loolu di nga ci jàng di gëm Yàlla, te jàpp naa ne it ñun ñi fi nekk it dinañ jàng lu bari. Waaw, ndax moom li mu équipé woon ci réew mi, li mu yoroon, wóorutoon a génn réew mi te seetluñ ko. Ndax dafa am loo xamante ni li ko soxna Ngoné waxee, question de jomb jomb la, question de dignité la, question de ngor la. Ndax liñ ko dénkoon ci réew mi, ku dul Karim Wade mosuñ la ko dénk. Te ñun ñëpp kenn umpalewul ne Mansour bu génnoon du ñëwaat.
Loolu ngeen
Kon état bu responsable du ko bàyyi muy dem. Liñ def rek, ndax li ñun ñëpp li ñu posé question.
Mooy tegu naa teguwul.
Li ni ko sëriñ waxee léegi, rupture am na. Loolu moom mooy Sëriñ Tuubaa murit la, dafa foo làmb gis ko fa. Bu doon ci nguuru dictateur lañ nekk, bi ñu faloo lañ leen def ay résidence surveillance. Ndax liñ def ci réew mi, ñi ci am possibilité daw ñëpp daw nañ. Ñi ci am possibilité daw ñëpp daw nañ. Kon Mansour bu bàyyee ba heure bi mu ne day umra ji, umra du farata.
Waaw, dëgg la de.
Farata moom.
Déedéet, aj mooy farata. Te yaakaar naa def na ko defati ko. Waaw, te Ousmane Sonko julli farata lañ ko tere woon, te dégguñ ko ci benn voie légale. Moom nag lu mu bon bon yoroon na suñuy koppar di ko seere 12 ans. Macky Sall bi mu toogee ci réew mi 2012 ba 2024, poste boo xalaat Mansour occupé na ko fi. Kon lu mu bon bon kay, bala moo génn nañu leeral yooyu nan la ko yore woon rek, loolu wàññiwul dara. Bu leeree moom ñu defal ko quittance, fu mu neex mën naa dem, amuñu moom benn problème.
Fii lay boobu na toog.
Waaw, toog di xaar rek.
Ah, Marième Faye Sall de moom nee na que nguuru Yàlla rek moo dul jeex, te koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Waaye it nee na lu ni mel mënu ko comprendre parce que amul benn décision de justice bu koy firndeel.
C'est normal Marème wax loolu, ndax ndey ak baay nag dafa jege. Ah, xanaa kay kon laaj mooy Ousmane Sonko biñ ko koy teg moom, est-ce que amoon na ay heures? Ndax ñoom Ndeye Penda ñu ngi fi woon, mais est-ce que kenn mas naa dégg kàddu Ndeye Penda fii? Kenn mas naa xam kan mooy Ndeye Penda?
Ko xam bariwul.
Ñu ko xam bëriwul de. Te li Ousmane dund, Mansour dund, est-ce que dina ko dund? Waaw, lii day waree ne amuñ degré de résistance. Kon lépp looy teg nit ki rek, nattal sa bopp, buñ la ko tegee nan lay mel ci yow. Loolu laa ci jàng rek. Donte problème man bokk dans ma part personnelle, yéenewuma kenn jafe-jafe. Su ma sañoon ñëpp dañuy ne ci jàmm, kenn du am problème. Mais Marème nag moom dama yaakaar day door a xam ne Yàlla rek ay buur. Jàpp naa ne xam na ko bu yàgg nag. Waaw, nañ delloo seen xel daal. Te ñun ñi fi nekk dinañ jàngal ne àdduna lépp ay jeex. Nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Loolu ñun xam nañ ko bu baax a baax. Moo tax duñ jëfandikoo doole état, ndax doole état xajul ci ñoom. Ñoom ñoo xamoon ne doole état, ñoom ñoo xamul woon ne doole état xajul ci citoyen. Mais état ku ko yor, li El Hadj Abdou doon wax Senghor ak Lamine Gueye, boo ko yoree li la war mooy nga yërëm askan wi, ndax loo ci bëgg a def ci lu ñaawteef ban nga ko fa def, te ñoom def nañ ko nag. Kon na xelam daal, bu dee rakkam set na, xaw ma magam, xaw ma ko ci mag ñoom ñaar morom mais bu dee set na, bu soobee Yàlla du am jafe-jafe.
Te jëf ji génnewuñ ci Ousmane Sonko.
Ah, mii Ousmane moom dafa yeexu donc Ousmane moom lu xew ñu ne Ousmane. Ay wax dëgg Yàlla, soxna Marème nag lii yor Ousmane ne ci. Waaw, sa rakkal moom lañ dénkoon alal réew mi, boo demoo génn na ko setal rek.
Magam la.
Waaw, magam bokk. Ndax li mu équipé woon ci réew mi ci ay poste de responsabilité nag, ay mille milliards jaar na ci ay loxo. Covid bi rek exemple la ci. Rapport Covid bi rek waroon naa tax nag ñun Sénégal yëpp ñu xëy di garder Mansour ngir mu bañ a dem.
Waaw, déet, wax ji mooy lu waral mu yéex ci moom bañ koy garder.
Ah, temps
Rapport baa ngi fi. Yàgg na lool.
Non, yéexul temps.
Te am na ñoo xam te ne jot nañu sax woo ba am ñuy wax ni sax teg nañ ci loxo. Ay à l'époque on parle de liste boo xam 10 personnes yu ñu woo.
Xam nga Pa Ousmane, Séparation de pouvoir daa am ci réew mi.
Waaw.
Li doon am ñun ñëpp kenn mësu ko rafetlu. Président bu taxoon ne dossier yu bëri maa ci teg sama conc, loolu mënutul am ci réew mi. Moo tax ñun rapport yii bi ñëwee bi ñu ko génnee, rapport yi fi ne woon di nelaw, ñun defaguñ ay audit yu bees. Wala boog bu dee ñu ngi koy def fan yi la commencé dem ci yenn direction yi, yenn ministères yi pour lu ñu di yenn yi. Mais yi jot a génn Sénégal yëpp teg ci bët, yu fi nekkoon di nelaw la. Loolu nag ñun ñëpp dañu war a poser question: lan moo taxoon ñu téye ko ba heure bi? Ndax defuñ benn rapport boo xamante ni ñun moo épinglé Mansour. Rapport yi épinglé gorom moo ko defoon.
Waaw, haute cour de justice taxaw, xam nañ membre yi ko composé.
Ah.
Ba tey jeex na foofu la yemagum.
Dina def liggéeyam.
Mais dañuy nelaw de.
Est-ce que yéexul tam xëy na bu ñu enclenché woon yenn dossiers yi, procédures yi, est-ce que tey Mariam dina ne amul benn kii, amul décision Mansour aussi?
Xam nga soxna Salma, yow mën ngaa jàpp ne daa yéex, man ma jàpp ko, Serigne jàpp ko, mais temps au justice nag du temps au Sénégal yi. Ñoom nag ñooy xool seen temps, xool bu ñuy jàpp ci ni. Man daal li ma bëgg mooy ku ñuy jàpp nañ la jàpp ci lu leer nañ ba yow. Ndax Farba nag bi muy dem coow li bëri na lool, mais biñ ko enquêté ba ko mën a dépp, coow li néew na lool.
Caution yi di takkar na.
Te gis nga ñi ànd ak moom ñëpp li ñu wax mooy na sens avocat ñu di avocat yu baax.
Avocat dañoo waxtaanu seen biir balaa ñu jël.
Yaakaar naa waxtaan même bu ñu waxtaanee.
Concertation bi moo xaw a des.
Xam nga pôle financier bi ku fa dugg, boo génnee di nga wutal leneen lu def ay point de presse.
Ndax la?
Parce que duñ la convoqué ci yaama neex, loolu mënu fa am. Ku ñu convoqué ci lu leer nañ leen di convoqué te ñi yor réew mi amuñ inti nit. Wallahi Pa Ousmane, amuñ inti nit. Koo ci toogal di waxtaan ak moom, day gis ne dimension fi mu toll moom ak li mu yéene Sénégal yi ëppal na ko muy fayantoo. Yu ci bëri ñun ñoo koy wax nii, mais gars yi ñaari ñi yor réew mi tëluñ yooyu sax, tëluñ yooyu. Koo ci toogal di waxtaan da ngay xam ne président Bassirou Diomaye, parce que màgg na léegi, boo gisee karaw gi commencé na weex tar. Ousmane foog gis léegi day nelaw ndax bu bàyyee karaw gi commencé na weex, ndax xam nañ responsabilité bi ñor ak fi leen Sénégal yi xaar. Ñooñu ëpp na ñuy seetaan ku leen saaga wala ku leen wax lu ñaaw, amuñ jot bi sax. Kon ku fi deful dara, amul dara lu ñu toppee, wallahi na sa xel dal. Waaw, maanaam ñoom duñ singali nit jàppale ci yaamu neex. Loolu moom am naa ci xel mu dal, te buñ ko doon defee ñun duñ ko nangu. Ndax ku ndomi rey sa maam boo séenee lu ñuul daw. Waaw, ndax ab Macky Sall bi mu fi toogee 2012, ñun ñëpp li taxoon ñu àndoon ak moom votel ko, wala ñi ko voté loon bokk, mooy ni waa PDS yore woon nguur gi, ni ñu doon kasar kasare àll réew mi. Ñu jàpp ne bu toogee na def reddition de compte bu normal. Mu toppoon jamono yooyu 25 dignitaires PDS, ñaari ci tëdd kaso. Am na ci ñoo xam ne sax yoon daf leen tere woon ñu génn réew, moom moo leen yàpp ci avion boppam génn leen réew. Am ñoo xamante ni ñoo mujjoon nekk défenseur bi gën a aay. Macky Sall ki ko njëkk saaga ci réew, xam nga na la tudd? Maître Amadou Sall.
Menn mi.
Moo njëkk saaga Macky Sall ci réew mi. Sénégal dañu fàtte rek. Moom la Macky Sall njëkk tëj ci gouvernement Abdoulaye Wade. Te tëju ko ci détournement bi, ay saaga la ko tëjoon.
Offense.
Waaw, kon loolu nañ ko moytu daal. Te ñun yaakaar naa duñ expérience boobu am nañ ko te duñ ko doxee. Muy Ousmane Sonko, muy Diomaye, ba ci ñun ñi li ñu dugal ci politique yëpp mooy justice bu jaarul yoon. Def la neex, dara du la ci fekk.
En tout cas xëy na balaa ñoo dem ci sëriñ, comme xaw naa brosser reddition des comptes, mu wax ñu rek, waxaale ñu ci rapport yi, lan moo la ci gën a marqué ak tey fi Sénégal tollu ci reddition des comptes, jéego yi ñu ci jot a def.
Rapport yi moom, soxna Salma, lépp mu marqué, ndax li ma wax bi may tàmbali, man jàppoon naa ne réew mi yàqu na, mais mosuma jàpp ne fii lay yegg si. Waaw, mosuma jàpp ne yàqut ak réew mi egsi na fii. Mais li nga xamante nag dinañ sant Yàlla mooy leader yi ñu am, préféré gi ñu préféré ànd ak dëgg, ne ci dëgg, di wax dëgg. Ndax bu doon dañuy calcul tey lii jot a génn du génn. Ndax muy son excellence président de la république ak premier ministre, bi ñu faloo, avant ñuy def passation de service, bi ñu recevoir ministre des finances, li mu leen njëkk wax mooy denc leen rapport yi, ndax boo leen ko wanee bailleurs yi duñ leen financé. Kon ñoom bi ñuy def point de presse xam nañ risque yi wax lii, risque yi mu àndal. Mais tout le temps boo préféré nekk ci dëgg te koy wax, Yàlla lu baax rek la lay bernde la lay.